Yaatal ba tey ci li nga xam te moo di ci ay génn, rawatina lu jëm ci ay déclaration yoo xam te ne comme Pape Sané ni mu ko daal di defee, keneen koo xamante ne également daal di na def li ni mel, muy ki nga xamante ne moom moo di Pape Ndiaye. Moom également gis nañ ci benn vidéo wala ci benn émission boo xamante ne moo ngi ko doon def par rapport ak li nga xam te moo di manifestation yi fi amoon, surtout lu jëm ci li nga xam te ne moo di mbirum ñi nga xam te moo di victime yi. Waaye moom ci benn cas la surtout la daal di taxaw, muy mbirum Cheikh Wade mi nga xam te ne moom la ñu faatoon bakkanam fa ca Parcelle, bu ma juumul foofee la mbir ma xewe woon. Moom lee mu ne policier ba ñu njort ne moo ko rey du moom, benn daam bu yoroon benn drone di ko manipuler moom moo def fausse manœuvre daal di ko faat. Te sax jàpp na ne ñu bëree bëri ñu ngi ci daal di tooñ ñi nga xam ñoo di force de défense et de sécurité, ñu jàpp ne ñoom ñoo faat ñu bëri ci manifestants yi, alors que demeewul minimel. Loolu également naka nga jàngatee li nga xam ne moo di cette sortie, surtout que ci jamono joo xamante ne également ñu ngi wax ne mbir yi nañ ko leeral ba ku si nekk xam lan moo xew dëgg-dëgg ci ñooñu nga xam te ñàkkoon nañ seen bakkan ci jamono yooyu le.
Waaw, man de vidéo bi si boppam mi ngi nii sama téléphone man. Te dama koy seetaan, c'est-à-dire dafa am des images yu am ci manifestation yi nga xamante ne mi ngi doon am fële ca Parcelle. Mais ñu gis koo xamante ne dafa sukk ci oto, sukk nii ci oto. Est-ce que xaaral ma partage vidéo yi bijou comme ça mu wan ñu ko. C'est-à-dire dañu gis koo xam ne dafa sukk ci oto, mais ni kuy viser. Ñu gis mu dóor am ndaw loo xam ne dafa daanu ci saasi. Voilà la vidéo la bijou, mën nga ñu ko jox. Donc ñu gis ndaw loo xam ne dañ ko dóor bal mu daanu. Waaw, léegi xam nga loolu après justice moom moo ci war a àddu. Parce que tey am na ñoo xam ne war nañ leen ci entendre. Et puis je pense que loolu bu ñu ci duggee ci enquête, dafa am loo xamante ne nii du compliqué. Xam nga le président Bassirou Diomaye Faye, askan wi boobu bokk na ci liñ ko falee mooy justice am. Justice boobu dafa am fu mu war a jaaree. Parce que tey ay takk der yuy génn par exemple, mais ku si nekk arme ba nga génne, normalement arme ba nga génnee si immatriculé. Bal ya nga xam ne dañ la ko jox yow à ta disposition.
Nombre de balles.
Nombre de balles bi dañ koy xam. Te normalement, je parle comme si on était dans un pays normal, mais noonu la war a demee. Soo demee ba ñëw, ñëpp dañuy taxawaat, ñu xoolaat ku ci nekk ñaata bal lañ la joxoon ba ngay dem ak ba ngay ñibbi si ñaata bal nga indi. Parce que c'est dans le cadre de maintien de l'ordre. Bu fekkee ne nit mën naa taxaw, loolu sax nañ waxante dëgg quoi, gars yi dañ doon tirer ci kaw nit ñi à partir de 2021, dañ manifestants yi, gars yi dañ doon yor seen i bal, c'est-à-dire gars yi ñoom dañ doon manifester, mais takk der yi ñoom pour ñoom ci guerre lañ nekkoon, ñoom dañ doon guerre. Parce que ay bal lañ jëloon di ko dóor ci kaw nit ñi. Bëri na ñoo ñi ci ñàkk seen bakkan ñu ci bëri, bal moom moo ko def. Donte il y a eu ay communication mensongère de la part en tout cas de la police sax, ñu doon wax ne way diw hélice moo ko rey, diw moom moo gaañ boppam, wala ñoom seen biir ñoom ñoo gaañante, ay objet tranchant. Boo doon xool ay autopsie yu bëri, loolu nga ciy fekk, objet tranchant moo ko gaañ.
Idrissa Goudiaby sa Ziguinchor.
Même chose la ñu wax.
Ñu def deux fois autopsie, nga baal ma.
Waaw, contre waaw.
Ngor, xale bu jigéen ba dañuy.
Adja Diallo.
Adja Diallo. Lii ba moo Et tel n'est pas le cas.
Hélice gaal ga.
Maanaam ci gàttal nga continuer.
Waaw.
Pape, on dirait que ay argument Antoine bu nekkoon rek ko Antoine Diome nekk.
Jërëjëf, jërëjëf, maa ngi foofu, dinaa si ñëw léegi.
Téye ko foofu, di nga ñëw.
Mais man maa gis vidéo bi, Bijou may ma vidéo bi. Man maa gis ku yor bal def nii, ma jékki-jékki dégg tel. D'ailleurs kii filmé si vidéo bi, kii filmé sooy déglu dafa naan eh kii lu muy def nii day tirer, day tirer. Jékki-jékki nga dégg tel, keneen ki mu taxawal moom moo ko ne eh xoola kee daanu na rek, mu yuuxu daal di zoomer ci xale bi tëdd ci suuf. Nga gis mu tëdd ci suuf noonu. Man gis naa ki yëkkati arme, gis naa ki daanu. Du ma enquêteur, mais jàpp naa ne ki tiire moo rey xale bi. Mais d'accord, moom nee na.
Am cible la.
Waaw.
Boo doon def enquête, cible la.
Voilà, wala suspect.
Suspect, waaw.
Léegi Loolu su amee, man defuma enquête, d'accord, yu nekk mën na xew, xëy na moom lu muy seetaan film daa bëri, mais su fekkee ne moom am na information boo xamante ne nii, xam nga tey bu ñu demoon bay def enquête, dinañ woo ña fa nekkoon ba jour boobu, ñan ñoo génnoon ci cadre maintien de l'ordre, ñan ñoo nekkoon à Parcelle, kan ak kan ñoo fa nekkoon, identifier waaju rinki, policier bu rinki boobu noonu nekkoon ci wetu oto bi doon tirer, identifier ko, xam kooku kan la. Am na sax tur buñ ci joxe ci ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca Parcelle, mais identifier ñooñu, woo leen ne leen kaay leen, nan la mbir mi demee. Ñooñu bu ñu demee ci cadre, dans le cadre d'une enquête, dinañ leeral loolu. Mais ku jug yow di joxe révélation naan diw reyut, diw a rey, ba pare naan ay drone.
Naan benn femme bu yoroon benn drone.
Drone bi lu muy def, day tirer.
Ah, nen de daa def fausse manœuvre, bal bi daal. Nee na nee na waa ji nee na waa ji li mu armé nii, kooku bu tiiree à bout portant lay doon.
Mais loolu c'était sophistiqué ah.
Te nee na bi ñu defee li nga xam ne autopsie bi, c'est-à-dire gaañu gaañu bi li jóge kaw rek moo ko mën a def.
Kon ñun manifestation ba mu amee lii comme film, yow manifestation bi muy am dafa am ay drone yoo xam ne dañ doon tiim nit ñi di tirer.
Dinaa wax drone yi depuis quand, ban année lañ tàmbalee ñëw?
Mais attends, xam nga ci man en tout cas li ma xam man.
Ñii ah.
Am na drone, maanaam am na technique bu gars yi doon def ba di dóor lacrymogène yi ci kaw muy wàcc, maanaam muy tas, comme boo ko dóoree fenn day wàcc.
Te premier jour bañ ko essayé, ñoom ñoo gazé seen bopp.
C'était pas à Yoff wala Ngor?
Ngor.
Ngor foofu la woon.
Fii yow.
Ca koor ga. Xam nga loolu.
Ñii ah.
Di ko dóor seen kaw, di ko dóor si biir kër jàmbur yi. Léegi am na aussi yu doon filmer, am na yu doon filmer, maanaam yenn saa yi nga manifester ba mu yàgg, ñu jàpp la, yóbbu la, wan la sa bopp, wan la say image, nga gis sa bopp, nga xam ne kii yow a.
Waaw. Drone ñëw.
Xam nga loolu amoon na. Donc yooyu am na, mais amoon na drone yu doon tirer ci kaw nit ñi, dóor bal teel. Ça c'est une révélation de Pape. Et jàpp naa ne nu ñu mën a woowee un Pape Sané parce que dafa tenir ay propos insinués comme quoi que dafa am un ministre boo xam ne dafa dem di négocier ci façon bu jaarul yoon ak banque ngi boo xamante ne nii dafa ab homme d'affaires daf ko yoreel ngir mu leeral loolu. Mais su fekkee Pape moom, mais information yëpp am na ko, mais nañ ko woo ñu expliquer ko ñan ñoo doon rey nit ñi, parce que moom il dafa mel ni moom moo si xam luñ ci xamul. C'est pas compliqué, du ma la weddi, mais yow comme que yaa si xam lépp, mais war nañ laa woo nga expliquer ñu mais drone yooyu doon rey yan drone la ak nu mu demee noonu. Su fekkee yow xam nga si loo xamante ne ni enquête guñ ci, mais yow xam nga si lu si nit ñi xamul, c'est-à-dire ba pare déchargé nga ki yoroon arme, ñu gis ko sur une vidéo muy tirer ci kaw ñooñu. Koo xam ne da nga koy gis nii, man vidéo bi damay toog di seetaanaat vidéo bi quoi, mais xaaral ma seetaanaat vidéo bi sax, Mohamed. Non, lii dafa non, lii dafa compliqué, lii faa ma xool ko, man munu man je comprends pas quoi.
Mbaa Mbaa waxoo vidéo bi waa ji làqatoo ci oto bi?
Waa bii moom laa tiim nii.
Femme bi nekk kaw terrasse bi, mu tiire, mu yuuxu ba tax femme bi ba nekkoon li boo ca paree moom man ma wax la.
Léegi lii may gis nii, lii ma jàkkaarlool nii te bii xam naa mu leen koy illustrer.
Daal dama ne la Daal ya. Daal ya ca boppam.
Lii
Daal Cheikh Wade.
Daal Cheikh Wade ya. Man fekkee naa.
Waaw, ndeysaan.
Hôpital bañ ko yóbbuwoon fekkee na.
Xoolal. Waa léegi nit ku sañ a ñëw taxaw nga ne yow diw reyul, loo xam ne yow enquête moo war a def xóotal xool. Je sais pas ndax ba mu génnee àdduna de def nañ autopsie jamono boobu, xaw ma sax, mais.
Autopsie. Ah, moom kay biñ dañ ne woon bal moo ko rey moom, bu ma fàttalikoo bu baax, bu fekkee sama mémoire baax na.
Waa léegi waaw, léegi Mouhamed, yéen nañ wax ñun li ñu xam rek, ñun dafa am drone yu doon tiiré waate.
Waaw. Ah, xëy na.
Yow sa manifestation da nga doon gis ay bal yu jóge ci kaw.
Ah, xëy na, man de yëguma.
Ay drone.
Drone yu dóoree bal.
Ah, Njaay misil
Non, am na quoi, c'est possible, mais est-ce que amoon na fii quoi, fii Sénégal, fii Parcelle gii, amoon na drone yuy tiiré waate, maanaam au-delà de ñi nekkoon ci suuf ñoom di tiire, dafa am drone yu ne ci kaw di tiire nit ñi.
mais Ba tey ñu baal ma, Njaay la sant de, Njaay misil kay bu amee Njaay drone am.
Njaay Drago.
Njaay ni ñu baal ma.
Njaay Drago.
Ah, loolu de xam naa ne, mais bon, comme moom moo am information bi comme.
Njaay kay Njaay bi kay bu amee misil kay Njaayeen bi bu amee misil kay am na drone.
Waaye nag Pape Ndiaye, man xam nga sànq da ngaa wax ci sa biir wax nga ne dafa am nit yoo xam ne c'est-à-dire da nga leen déglootul wala da nga leen bàyyeetul xel wala joxatoo leen crédit. Gis nga, man du ma xas kenn de, mais am na nit yoo xamante ne nii su ma la gisee nga nekk ci benn ligne, ma jekki-jekki gis la nga wàcc ligne boobu ci loo xamante ne boo xoolee da ngay xam ne lii am na lu ko waral, boobu laa lay gëj a jox crédit man ci say wax.
Bëri na ñum dala ñoo xam ne dañ doon nekk, nit ñi di leen teewlu, ñu jékki-jékki xëy suba commencé dëpp seen ay veste di wax ay wax yoo xam tegul fenn. Dans ce pays, man dafa am nit yoo xam ne mënu ma leen comprendre te du ma leen accepter. Man nangu naa ku ma wax lépp, mais man mënumaa comprendre dans ce pays nit ku bëgg a jël Moussa Fall baaxal ko ne moo gën ci réew mi.
Gang bi la.
Man mënumaa am ak yow problème, mënumaa, man kooku mënuma laa comprendre, mënuma laa accepter.
Moom Ma li ma la journaliste yi ko fi doon sang.
Loolu sama problème la man. Jaru ko.
Yow xaaral ba nga ñëw rek, daa damay coupé sa micro, teel ba nga ñëw.
Jaru ko. Daouda, Yàlla xam na ne dafa am des gens yoo xam ne am na man taxawaay boo xam ne boo ko xasee am si penc mi, dootoo wax ba ma jox crédit li ngay wax si penc mi, parce que man mënuma comprendre tey ce qui s'est passé dans ce pays, li dal ci kaw askan wi, Moussa Fall am si part de responsabilité, nga bëgg a taxaw naan oui, Moussa Fall ku baax la, moom moo doon def nangam ak nangam, il a deful lii, nit ñi ñoo koy waxal lii, waaye moom defu ko.
Moo sauvé.
Moussa Fall moo gën a baax si nit ñi daal. Moussa Fall la, Moussa Fall bi nga xam ne moo fi nekk bi ñu génnee période 2021. D'ailleurs, lu tax ñu indi Moussa Fall? Lan moo tax autant ñu jëlee woon fi le général, indi Moussa Fall? Parce que am na lu général bi nanguwut a def te Moussa Fall sañ koo def, ñu indi fi Moussa Fall. Loolu mooy la réalité. Nga mën a taxaw tey di sang kooku ne moo gën ci réew mi, ku ko xas ba def mënatuma laa jox crédit. Léegi nag man li ma bëgg mooy abrogation bi na gaaw léegi.
Loi d'amnistie.
Waaw, na gaaw, parce que yii coow yi di am yëpp looloo ko waroon régler. Nañ ci gaaw ñu abrogé ko. Ñi ci war a déglu ñu déglu leen ci. Ñi ci war a déglu ñu déglu leen ci. Le problème des FDS ñi doon tirer sur la population, ñu woo leen ci kanamu yoon. Le problème des nervis yi ñu joxoon ay armes, le kaaw contrat d'armement yi nga xam ne mi ngi doon am.
45 milliards.
Yooyu yëpp ñu mën koo lijjanti, identifier leen ba xam ñan ñoo nekkoon derrière tout ça. Loolu nag li ko war a régler mooy l'abrogation de la loi d'amnistie. Waaye yow, enquête bu ko police di def rek na mu cay sonnee, déglu kii, déglu kii, déglu kii, déglu kii, lijjanti, ah indi preuve yoo xam ne xëy na ci papier la, moo xam autopsie bi la, xool lijjanti pour xam qui a tué. Yow enquête guñu, nga mën a toog di décharger kii, di charger feneen. Nañ ko woo ci kanamu yoon mu expliquer ñu yi ñi doon dee ñëpp ku leen rey, comme moom il a toutes les informations, c'est simple.
Jërëjëf, merci beaucoup Momo Gueye. Daouda Djigal, yow également nag nga mën a jàngatee ces révélations là de Pape Ndiaye par rapport ak li nga xam te ne surtout sur le cas de Cheikh Wade.